Wàllum sport, li nga xamante ne moom mooy les 18 supporters yi nga xamante ne ñoo nekk ci diwaanu Casablanca, ñu teg leen loxo ci diwaanu CAN bi, ñett ci ñoom daal dinañ leen bàyyi. Ci loolu nag, maître Patrick Kabou mu ngi daal di xam ne pour madame l'ambassadrice bu réewum Sénégal pour mu teg à leur disposition pour nga xamante ne nekk ni suba sax, incha Allah rabbi, war nañ mën a teew ci réew mi. Naka nga jàngatee ndogal bi? Le 18 la, mais ñett lañ bàyyi. Est-ce que mën nañ ak am yaakaar ne li génnee ni ëllëg, donte 2 ans lañ wax, mën na génne ñeneen ñi?
Waa, mais ñi seen 3 mois moo mat.
Seen 3 mois moo mat, waaw, seen 3 mois.
Ñi seen 3 mois moo mat. Li am ba des mooy que ni kon ñoom dañoo confirmer li nga xamante ni si moom moo nekkoon àtte bi ñu defoon en première instance. Ñii ñu tëj leen 3 mois de prison ferme, des ñu tëj leen 2 ans de prison ferme, loolu la ñu wax. Léegi nag, comme libéré nañ ñi, ah, dañuy wax alhamdulilah ci libération bi libéré ñee.
Mu des 15.
Donte ni metti na ba fu metti yam. Waaw, lu ñu mën a wax mooy que ni metti na ba fu metti yam. Léegi laneen li ci des mooy que ni ñi nga xamante ni dañ leen faa tëj, dañ leen faa nar a tëj 2 ans. Cheikh, 2 at metti na. 3 weer rek lañu tëddagul, waroo leen a dese 1 an 7 mois wala lu ko ëpp, un mois, 1 an 5 mois. Cheikh, lii vraiment c'est trop. Ñu wax ko, ñu ñàkk ko wax, c'est trop. Léegi est-ce que ñii suñu ay njiit war nañu woy di jël maître Patrice Kabou mi nga xamante ni si moom xamul sax li naari di làkk ba pare, moom parfois sax amul accès ci li nga xamante ni si moo nekk dossier? Il faut qu'on dise la vérité. Effort yi nga xamante ni def ngeen ko ci coupe bi, effort yi ngeen def ci kopp bee, bu ngeen ko defoon ci xale yi ñu ñibbisi. Il faut le faire. Ba léegi ni man j'ai du mal à croire. Sénégal naka la mën a jëlee ab trophée, mettre ko en valeur ba pare jël doomu aadama bëgg ko kii quoi, bëgg ko yolomal, bëgg ko oyofal. Man je pense qu'il faut poser la question sur li nga xamante ne si moo nekk sur la question humanitaire. Est-ce que nit ñi sont humains actuellement nii nii?
Féete ak ba noppi seetaan sa doomu réew.
Waaw, ab coupe du monde, ñu la coupe bi nii dañoo saisir CAF, CAF delloo ko waa Maroc, nga wut pôle avocat bu wutaali maître Olivier Sur pour mu récupérer la ab kopp. Say doomi réew ñoo nga xamante ni si ci 12e gaynde la ñu bokk, nga xam ne ñoom ñoo doon galvaniser les lions, ñoo leen doon yokk jom ak njàmbaarte ci terrain bi. Ñu tàccu ci, wax ci, yuuxu ci ba sonn, ñu jàpp leen, ñu leen ñut biir kaso bi, ngeen bàyyi leen benn avocat boo nga xamante ni si xamul sax lu xew. Su ma xamee mooy xamul lu xew mooy que ni amul les informations nécessaires ci li nga moo Déjà moom moo ñu ko wax.
Il n'a pas accès au dossier.
Amul benn accès ci dossier bi. Maître Patrice Kabou moo ñu wax loolu.
Ça veut dire que ça, ce n'est pas l'affaire d'un seul avocat.
Vraiment, c'est pas l'affaire d'un seul avocat. Cheikh, 18 personnes lañu. C'est pas l'affaire d'un seul avocat. Normalement war na ñëwul nit bu nekk ñu wutal la benn avocat wala ñaar ñu dañu wutal leen benn avocat au moins moo gënoon. Effort yi ñu consentir ci coupe bi, liñ sa def yëpp, buñ ko defoon ci gone ñu ñibbisi. Léegi nag li am mooy que li ci mën a jàngat, Cheikh, te du ma histoire yi, mooy que ni li nga xamante ni si moom moo nekk benn échec diplomatique boo nga xamante ni si moo fi am. Parce que Cheikh, lii bi mu xewee, automatiquement ci la woon a réagir, waruñu woon a xaar sax ba naan dañ ñibbisi du ñibbisi. Autorité yi fa nekkoon, xam nga fi naa bari woon na ay autorité yi fa nekkoon, ñoom ci boppam normalement waroon nañ ci moom dox ay jéego laata ñoo ñibbisi. Même bu dul mënta indaale, ñu fexe wut ay audience, da koy jar. Te gëm naa ne bu ñu toogoon waxtaan ak buur bi dinañ leen ko may. Waaye nag Cheikh, bu dee tey nit ñoo nga xamante ni si la wax naa la ko, amuñu link, amuñu carte d'adresse, xamuñu kenn, kenn xamu leen, xamuñu fu ñuy jaar ba jokkaleen nit ñi. Maanaam leen la ñu xam muy xaste ak attaqué di vraiment pour jëflante ak yow lu yomb. Lii man jàpp naa ne bu doon beneen chef d'état la, le problème est réglé depuis longtemps.
Et puis Motsepe wane na yoon bi, nee na ça dépasse le sport, mais c'est une affaire diplomatique.
Ah oui, ça dépasse le sport. Ñun ñëpp xam nañ li xew, ça dépasse le sport. Comme c'est une affaire diplomatique nag, il faut le régler diplomatiquement. Mais nag bu fekkente ni si nii diplomatie bii ñu am, Cheikh, amatul ndëgër laay, dafa, pour ne pas dire dafa oyof toy. Kon ndax dañuy régler problème bi? Ñi ñu jiite Xuloo nañu ak ñëpp, dàng sant nañu ak ñëpp, attaqué nañu ñëpp, xas nañu ñëpp, mere nañu ñëpp. Waaye léegi ko nga xamante ni si tu es constamment en guerre avec tout le monde, est-ce que mën nga entamer ay discussions avec tout le monde? C'est ça. Tu es constamment en guerre avec tout le monde, tu ne peux pas justement entamer des négociations, des discussions. Excusez-moi, loolu mooy dëgg. Léegi nag bu fekkente ne ñoom ba ñu dikkee wala avant ñu ñëw doo defoo seen bopp ay homme d'état di waxtaanee nit ñi, ubbeeku ci biir nit ñi, ñu xam ne le monde est interconnecté, dafa am fii interdépendance, ku ci nekk da ngay soxla sa moroom. Mënoo fermé wu, mënoo wut benn souveraineté isolée, là c'est hors de question. Wutal ñu ay idées archaïques yoo kenn xamut lu mu doon. Bëgg ñu dund 1988 wala 1855 pour lan? Bëgg fee nekk chaque jour ñu ni waaw, nit da ngay am fulla, dañ ñoo noot, dañ ñoo xëbb, dañuy jëli lu ñu moom, dañuy nangam ak nangam. Xam nga, nit da ngay am esprit de dépassement. Xët-xët bi, yuuxu bi ak xataraay bi réglé wul dara. En diplomatie, Cheikh, lépp lu ñuy def c'est des actes. Dañ koy waxtaane ndànk par ndànk ba keroog ngay am li nga bëgg. Mais nag diplomate, Cheikh, nit ki daf koy nuru. Bu fekkente ne si, Cheikh, ñii waroon a incarné, nga xam ne ñoom ñoo nekk la ñoo waroon a incarné la diplomatie, nga xam ne ñoom ci boobu ñoo waroon doon le Sénégal en miniature. Bu la xoolee ñeen fa njëkkoon teg, daanaka amut kenn ko nga xamante ni si jox nga leen wala nawloo nga leen. Adduna bi ci boppam booy xool daga naan ni ñu jiite nii dañ leen a bàyyi xel, xamuñu leen, xamuñu li seen idéologie, xamuñu li seen doctrine, kenn xamatu lu ñu nekk lu dul ku ci nekk di jaay guerrier, ku ci nekk di jaay courage. Damay génne FMI, damay génne Banque mondiale, damay wut sama monnaie bopp, damay génne France dégage na ma wut souveraineté, man panafricaniste la, jël Thomas Sankara teg sa wet, jël kële kële kële. Xam nga, l'ère de Thomas Sankara est dépassée. Ci li ñu nekk, Cheikh, mooy que ni la modernisation. Te cette modernisation la, Cheikh, da nga koy adapté, wut li nga xamante ni si moo nekk ay idées yu baax yu ñoŋ yoo nga xamante ni day mën a méngoo.
Et puis Thomas Sankara, s'il était vivant, il s'adapterait.
Bien sûr, day adapté wu ak dem ci àdduna bi. Dina ci adapté, mais su dina am neen nu mu koy doxalee noo nga xam ne xëy na du ci gaañu te ay ñam tamit duñ ci gaañ seen bopp. Mais Cheikh, lii ngay adapté, ñoom rek xëy na ñoo ci gis seen bopp ndax ñu ngi ci seen jàmm. Au moment où le peuple est en train de souffrir, Cheikh, wax dëgg Yàlla, dëkk bu mel ni Sénégal nga xam ne seetu la, vitrine la, ñëpp koy bàyyi xel. Tey ñu la ay doomu réewam kat depuis 3 mois ñu ngi leen téye Maroc, ils sont incapables pour génn leen fa ñu nekk. Wax dëgg Yàlla, Cheikh, lii bu la yeewoon xaaja guddi pëq pëq ne li am na Sénégal, ñu la déedéet, loolu am, loolu mënta nekk. Sénégal ak fi ñu ko teg, nin ko nawee avant muy am pétrole, nga xam ni suñu politique diplomatique taxoon na donte le Sénégal est un petit pays, mais dëkk la boo xamante ni si bu grand jour la ci bëtu àdduna bi yëpp. Tey ñuy toog di am ay problème parce que suñu 18 nit dañ leen a téye, mënuñoo fexe ba lijjanti leen. Waa léegi, Cheikh, vraiment, est-ce que ñi mën nañu lijjanti réew mi? Ku mënta lijjanti say doomu réew, ndax mën nga lijjanti li ci biir réew mi? Nañu waxante dëgg. Dañu war a def mooy que ni wàcce seen bopp, waxtaan. Pourquoi pas ñu lijjanti grâce pour ci roi bi? War na mën a nekk. Waa léegi bu dee loolu lépp mënta ne, léegi lan moo tee le président mën na ne kar Macky Sall téléphone, waxtaan ci ak moom, Macky Sall waxtaan ak buur bi? Mais Cheikh, dara gënta doy waar nga nekk autorité fii dëgg Sénégal, dem ba Maroc, mënoo gisante ak roi bi. Léegi
Noo koy gérer?
Noo koy gérer? Ndegam yow mënoo gisante ak roi bi, te moom moo waroon na, te moom ay na moo ci waroon a mën a jàpp. Kon war nañ ko mën a xoolaat. Cheikh, gis nga nii marocain dañ ñoo yab ude nag, nam la gisa rek na lay tëggale. Li tax ñu yab nag, ñun ñoo ko def. Bukki bu yebee boo xam bu yebee waxambaane ci doxin bala.
Yoo xam
Comme ñoom nag ñoo ñëw, amuñu benn carte d'adresse bu dul waa ASC bi, comme ni ko sama doyen Baraka di waxee, ñenn lañ xam mu nekk waa ASC bi, waa parti bi. Te ñu xam mooy que ni xët-xët danga sante, danga sante nag mooy am réew. Danga sante moo doxalul ay relation diggante état ak état. Toujours il faut ouvrir des perspectives pour li nga xam ne moo nekk ay négociations sincères et yoo xam dina mën a jur lu concret. Cheikh, ñii ils ont failli à leur mission ci li nga xam ne moo nekk la diplomatie. Je suis désolé de le dire, mais c'est la triste réalité. Si la diplomatie bu na waroon a mel bu dëgëroon ko dëgër, ñi génn nañ bu yàgg. Waaye nag vraiment ils ont lamentablement échoué échoué sur la politique diplomatique.
En tout cas, amoon nañ sens yëpp pour daal di joyante di ñëw parce que.
Bien sûr.
Ci li ñuy incarné. Et puis est-ce que conséquemment mbir mi mënut a jur comme tey discipline sportive yi yëpp buñ génnatee, peut-être seen àq ak seen yelleef, ñoom ci seen wàll bopp sax dañuy tënk seen bopp, parce que dañu naan incident bu amee, sama réew du ma taxaw.
Waaw, xam nga aussi loolu bu amee, man je pense que cette politique diplomatique dañ ko waroon dañ ko dañ dañ cee war a taxawaat. Nu mu gën a yaatoo, am ci seen ak fulla ak den ko wax moo Cheikh donte ne nit mën nga am fulla, mën nañ la respecter, mais du ci anam bi ñu ko bëggee defee noonu la. Xam nga mu doon ni kut kut, waaw, ñun nii dañ ñoo yëpp, dañ ñoo napp, dañuy jaayante ak ñoom doole. Yow déjà yow amoo. Nga nekk un petit pays pauvre endetté, un petit pays pauvre et très endetté, même très très endetté. Ba pare ngay bëgg a dirante ak bëgg ay da ngay sonal sa bopp. Li ñu war a def mooy que ni Cheikh, lu mën a xew, wallaay gis nga ñi bu ñu doon waxtaan, bu doon waxtaanee mbiri, maanaam lépp luñ bëgg mooy ñoom ko am.
Et puis booy xool naar yi dañ tëj booy yi, amul réaction diplomatique, ñu ne nañ nangu ji coupe bi.
Ah oui, c'est ça.
Loolu la daa am fu njëkkee, daa am fu njëkkee ah.
Tu as bien vu la situation. Non, tu as bien vu la situation. Mais noonu la demee, parce que ñu tëj leen, kenn waxu ci, ñu toog jàpp seen njàmbur.
Ñu ne nañ nangu ji coupe bi.
Ñu nangu coupe bi, ñu dem yebali ab pôle avocat. Waa léegi.
Doy na waar.
Wala baax na, baax na.
Jërëjëf.
Li ma xalaat, Yàlla na bu ma ko wax.
Jërëjëf. Ngeen woy di abonné ci seen li nga xamante ne moom mooy Live Sénégal TV, li xew Galsen TV. Dañ koy jeexalee nag beneen.